Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki réew mi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, waaye itam di leen balu xaq, di dikkaat rekk di fàttali sunu bopp, waaye itam di leen fàttali. Dafa am nag lu xew ci réew mi, waaye bëgg a yàgg ci réew mi, te loolu du teggin, du yar, du orma. Ndax ni nit ñi dañuy jékki-jékki rekk ba mu neex leen ñu def seen message, moo xam audio la, moo xam écrit la, jàllale ko ci réseaux sociaux yi, daan ne kilifa diw nee na nangam, nee na nangam, nee na nangam, te booba dara amu ci, lépp dëppoowul ak dëgg. Te yonent bi salallaahu alayhi wa sallam moo ngi jàngale ni kulil xaq walaw kànn muran. Mu ne yow jullit bi, yow nit ki, donte dañu jël paaka teg ko ci sa put di la rendi, na nga wax dëgg, ndax ni dëgg alalu Yàlla la. Waaye ci réew mi lañu gis nit ñi ñeme Yàlla lool, ngeen baal ma ci kàddu gi, waaye naka lañ koy defee? Dañuy jël benn kilifa ca Touba, baa ñu jël benn kilifa ca Tiwaawan, baa ñu jël benn kilifa ca Kaolack, maanaam ñi nga xam ne ñooy kilifa réew mi, ñooy kilifa diine yi, daan ne diw moomu nee na nangam, nee na nangam, nee na nangam. Bu ko defee nit ñi gëm ko te dara amu ci. Ngalawaay nañu ormaal suñu kilifa yi, ngalawaay nañu ànd ak yar ak teggin jëme ko ci suñu kilifa yi, ndax ni ñoom nit ñu yiw lañu, nit ñu tedd lañu, nit ñu am orma lañu jëme ko ci seen moroomu doomu aadama yi. Dinaay faral di wax ni nit ki ak koo mën a doon ak foo mën a nekk, lay tax ñu naw la mooy jikko. Kon nañu defaraat suñuy jikko. Moment bi ngay wax ni diw nee na nangam, nee na nangam te dara amu ci, bu ba fekk na nga ndékki, fekk na nga añ, fekk na nga reer, waaye booba ñaata nit ñoo xiif te deseg seen ngor te ànd ak Yàlla tey wax dëgg. Yow mi Yàlla xéewale ngay lekk di naan, ngay wax lu dul dëgg. Kon nit ñi nañu defaraat suñuy jikko. Lii laa ne woon naa dikkaat ngir rek fàttali, di ko tàmbali ci suñu bopp. Ñu ngi wax asalaamualeykum, seen rakk, seen doom, seen jarbaat, seen sët, Sëriñ Seen Mansour. Jërëjëf.